Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw nga teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil Alfurqaan.
Yaay boy, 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 yaay. Santal sa yaay, gërëmal sa yaay, fonkal sa yaay, yaay boy, yaay, yaay boy, yaay Yàlla ëmb, yaay Yàlla wasin.
Illah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmi ddin wa baad. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, cant gu yem ak màggaayam, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njoñam ak àndandoom ak képp ku ko topp ak képp ku ko topp ci rafetal ba bés bii di bésu penc. Mbokk yi, ñu ngi amal suñu ñaareelu jotaay ci jaar-jaaru suñu bi di ci ànd ak Cheikh Mourtada Niang, mu war ñu jukki lenn ci jaar-jaaram ci dundam fii ci groupe bii di Alfurqaan numéro 1 ak numéro 2 ak fi audio yi war a yegg yépp. Ñi ñaan mbokk yi ñi teelu ko, ñaan Yàlla it aussi mu defal ñu ci ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy jël li ci gën a rafet jëfee ko. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Di dalal suñu cheikh, suñu Ustaaz Mourtada Niang, di wax ne bu déggee kàddu gi na yëglu, incha Allah ñu ngi koy dalal. Jàpp naa ne du ngeen ko présenté. Yaa Ustaaz, ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Màggalal sa yaay, toppatool sa yaay, yaay booy yaay, yaay Yàlla ëmb, yaay Yàlla wasin.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillahi taala nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudhu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kasiira. Amma ba'd, subhaanaka allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi sant borom bi tabaaraka wa taala, borom nguur gu tedd gu màgg gu kawe gi. Noo ngi koy bàkk, di ko kañ, di ko jaarale ci turam yu rafet yi ak melakaanam yu kawe ya, di ko ñaan mu dolli xéewal ak jàmm ak barke sunu yonente bu tedd bi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, moo ki ñoñam ak àndandoom ak képp ko topp sunnaam ba bi si penc. Ginnaaw loolu, noo ngi nuyu groupe bii di Alfurqaan ak mboolem ñi groupe yi bootoo ci moom ñëpp, di ziyaare kilifa yi fi nekk, boroom xam-xam yi fi nekk, tasaarekati lislaam yi fi nekk ak mboolem sàkkatu xam-xam yépp. Di leen nuyu nuyu lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku xeebu kii nag lañ dalal tey jii, muy jéema nafaranteeg ay mbokki jullitam ci fi nga xam ne ci la jot a jaar. Kon dañuy ubbi rek di wax ni wax dëgg Yàlla amut sax ay jaar-jaar yoo xamee ne yum jaar la, ndax tollagut fenn, waaye nag léeg-léeg fàttali moom dana jëriñ ab jullit. Kon nag ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Cheikh Abou Asma, di leen nuyu yéen itam, yéen ñi nga xam ne yéenay organiser, yéenay yore programme bi di jaar-jaar sunnit bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mourtada, kontaan nañ bu baax ci dugg bi, di ñaan Yàlla mu rafetal ñu jotaay bi, boole koog si jotaay yi gën. Cheikh Mourtada, tey bu ñu doon laaj tey kan mooy Cheikh Mourtada, lan nga ñuy wax? Nga yóbbaaleel ñu laaj yi: Cheikh Mourtada moom fu mu juddoo ak fan la yaroo, ak Cheikh Mourtada fan la jàngee? Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kay Cheikh Abou Asma, jëmm ji nga xam ne mooy wax ci kàddu gi day mi ngi tudd Mouhamadul Mourtada Ñang. Ñu ngi ko tuddee Mouhamad al Mourtada Mbacke, al Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke Ibnu Cheikh Ahmadul Xadim rahimahumullah. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Fatima Si, waajuram bu góor moo ngi tudd Serigne Modou Ñang jullit. Mi ngi askanoo ci juróom askan yi ñoo ko séq, te moo di ñangeen ak si ak njaayeen ak Mbàkke ak mbusoobe. Askan yi ñoo ko séq. Mi ngi gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Tuuba, dëkk bu ñuy wax Tuuba ci atum 1417, muy dëppook 1995, atum 1800 wala ñu ne ak 905, ca cat la, ca la gane àdduna. Foofu nag fa la juddoo, foofu itam fa la yaroo, foofu itam fa la jànge. Mi ngi yaru ci ron waajuram wu góor ak waajuram bu jigéen, jànge itam ci dëkk boobee. Kon loolu ci gàttal moo di jëmm ji ngeen dalal tey ji. Loolu moo di aw turam, ñooñu ñooy ay waajuram, askan yooyu ñooy ñu ko meññi. Dëkk boobu fa la juddoo, foofu la yaroo, fa la njànge itam. Ahsanallahu ilaykum. Gane àdduna gi li ma bëgg a wax rek moo di ne mi ngi nekk ci atum 1418 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy 1418, 1418 wala 1417 bu dee ci miladiya, mooy atum 1995. Barakallahu fikum.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum Cheikh Mourtada. Yàlla la sunu borom wottu te sàmm la. Wax ji leer na, macha allah. Cheikh Mourtada, tey bu ñu bëggoon a xamit maanaam fi nga dooree jàng, yenn borom ci yan loxo boroomi xam-xam nga jaar, ci yan téere nga jàng ba mën a tey toog mën a jàngale ay téere, wala it sa njàng si njàng mu kawe bi fan nga ko féetale, mooy maanaam si lan nga taxasus si jamono ju ñu toll nii, sa spécialité si jamono ju ñu toll nii. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Alhamdulillah. Xam naa ne day wax ci sa bopp moom dafa xaw a diis tuuti, ndax dafa jege jëmm ji lool. Moo tax it lu ci nekk ci ay njuumte rek ki rëcc rëcc ngeen jéggal ko aji wax ji. Ndax itam wax dëgg Yàlla cheikh bi moom, cheikh gi moom lu ñu war a dindi la teg ko fële. Chaque jour dama koy wax, Li nga xam ne daal moom xéewal la gu ma Yàlla xéewale, ma ci sant Yàlla, mooy li ñu tuddee martabatu talab, te mooy àgg ci daraje sàkku xam-xam, ma ñu mën laa tuddee ab taalib. Loolu daal moom ku ko wax moom kenn du la ci yedd, mooy taalibe koo xam ne dafay sàkku xam-xam, ab donga buy sàkku xam-xam. Maa bu dee cheikh gi moom, ñi ko ka ñu jiitu woon di cheikhana Cheikh Mouhamadul Fadil, ni mu ko waxee woon rek, bu dee ci ay at àggaguñ fa, Yàlla nañ fa Yàlla àggale. Bu dee ci martaba te mooy nekk di ab cheikh, ab sëriñ bu kawe weesu martaba yépp, kooku itam àggaguñ fa. Kon sàkkatu xam-xam rek la boo xam ne dafay jëriñanteeg ay mbokki jullitam, ay mbokki sàkkati xam-xamam. Beneen ba ca desaat mooy xeet yi ñuy wax nii, man sax daf maa jaaxal, ndax koo xam ne tollagut fenn, ay atam maye ko ko, ak expérience am mayu ko ko, ay jaar-jaaram itam mayu ko ko, ñu koy dalal moom daanaka moom njëriñ la du bari. Waaye nag xëy na ña ko def am na luñ ca jublu. Kooku mi ngi gane àdduna, jëmm jooju mi ngi gane àdduna ci date boobu yi ma waxoon, te mooy 1416 wala 17, atum 1417, tolloog hijriya, ci hijriya. Bu dee ci miladiya, atum 1959, mooy 1995. Ci dëkk boobu la gane àdduna, yaroo ci ron ñaari waajuram yu am yërmande lool ci seen doom, ndax kii di wax ak yéen mooy seen doom ju mujj, li ñuy tuddee am caat. Baayam amoon yërmande ci moom lool ak ñewente ci moom lool, daawul nangu kenn laal ko, daawul nangu itam mu dem fenn, ba ci ak dem daaraam ci boo xoolee 2003 ca la jógee ci ñaari waajuram dem daara. Laata boobu nag dal na ci 2001 jàpp 2002, muy tolloog atum 1422. Foofu la dalee am jàng ci ron waajuram, ci daara ju nekkoon foofu, muy jàng di ñibbi, ndax bëggutoon kenn laal ko, bëggutoon itam mu sori. Ginnaaw bi nga xamee ne nag dem na ba am juróom-ñaari at jàpp juróom-ñett, dëppook mooy 2003 googi ak jàpp 2004, ndax ci fin bi la, te mooy tolloog 1425, ci liñ ko yóbbu daara, daaray internat joo xam ne mooy internat bi njëkk ca Touba, ci sëriñ bu baax ku ñuy wax Sëriñ Abdul Ahad Bousso, yal na ko Yàlla sàmm. Ca daaram ca la jànge alquran al karim. Mi ngi fa dugg ci jeexantalukaayu 2003 jàpp 2004, te mooy atum 1425. Fa la dugg di jàng alquran, tàmbali ko. Laata boobu nag tàmbali woon na ci am njàngam ci këram, ci këri ci ay waajuram. Ci atum 2006 ci la mokkal alquran al karim. Ci atum 2006 ci la mokkal alquran, te mooy 1427 ci la mokkal alquran al karim ci sëriñ bu tedd boobu, yal na ko Yàlla sàmm. Foofu itam ca la beqee 2006 jàpp 2007, ca la beqi. Beqi mooy bind alxuraan ji par robo bi set te doo ko xool. Fa la ko defee ba mu àgg, bind fa kaamil 2007 jàpp 2018, 2008, te mooy atum 1428 jàpp 29, wala 1427 jàpp 28, jàpp 28 ak 29 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mokkalee fa la bind kaamil, bind fa kaamil, bind na nag ñaari kaamil. Kaamil bu njëkk bi ca daara jooju la ko bindee ci 2008, 2007 jàpp 2008. Kaamilub ñaareel bi mu ngi ko bindee ci daara jam doon sàkkoo xam-xam ci 2010, te mooy 1430. Foofu nag la tàmbalee am jàngum xam-xamam 2006, 1428 wala 1427. Ci la foofu la tàmbalee am jàngam bi mokkale rek, ndax daara jooju ku ca mokkal rek da ngay commencé jàng xam-xam. Téere yi nga xam ne ci nañu tàmbalee am jàng nag mooy téere yi Cheikhul Xadim rahimahullahu, Wa rahima jamii al ulama. Fa la ñu tàmbalee, dalee ci Tasawudu Sigaar, soo ko jeexalee teg ci Aljawharu Nafis, teg ci Nahju Qadaa il Xaaj, soo ko jeexalee teg ci Maxaaliqu Niiraan, Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur, Tasawudu Shubaan, Zaadu Zawi Taallumi, Masaalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus. Am na ñeneen nag ñuy jàng yeneeni téere, waaye man téere bi ma njëkk a tàmbalee cim jàng moo di Xuqal Bukaau. Xuqal Bukaau laa njëkk a jàng, tàmbalee am jàng. Ginnaaw bi ma jël Tasawudu Sixaar ba agsi ci téere yooyu yi ma la tuddal, ma jàng ko. Du jaagéen nag lépp fa laa ko jànge, waaye nag daara jooju bi ma jàngee ba noppi, dama fa bi ma mokkalee dama fa am 2 at rek wala benn at ak genn wàll. Ci 2010 ci laa fa génn, te mooy atum 1431 ci la fa laa fa génn, ñëw ci sama daaray mag ji nga xam ne daaray xam-xam la. Mu commencé fa jàng xam-xam, àggale fa téere sëñ bi, commencé fa jàng xam-xam dëgg-dëgg. Ndax itam xale moom buy door a tàmbali am jàngum xam-xam, léeg-léeg maanaam toppatoo gaag farlu gaag ya ca war yépp, léeg-léeg teete gi moo cay mën a jàpp rek mu door a mën a jag. Waaye nag dafa gane àdduna ci ron ñaari waajur yu yaroo ci ak mbaax, ñu xam ak mbaax, ñu am yërmande ci seen waajur, seen doom, waaye nag ñu am responsable lool. Ba fépp fu mu àgg ci am njàngam, mën nañoo wax ne waajuram bu jigéen soxna Fatima Si, yal na ko Yàlla sàmm, moo ko fa àggale. Daawu ko sàggane ci benn waxtu, daawu ko sabantal, daawu deltuloo ginnaawam am njàngam mukk. Sama njàng fépp fi mu àgg, ginnaaw Yàlla moo ko fa àggale. Yal na ko Yàlla sàmm te guddal aw fanam. 2010 ci laa tàmbalee jàng téere yu mag yi, ndax ci laa jeexal téere sëñ bi, dugg ci téere yu mag yi. Da ko dalee ci Muqaddamatul Izziya ba ci Xalil, jàng nañ ko, téere fiq yi, jàng Risaala, jàng Ibnu Ashir, jàng Masalik, Siraaju Salik, jàng li nga xam ne moo di Xalil. Bu dee ci téere luxa yi, la ko dalee ci Burdu wala nga ne al Buru ba ci Ash-Shi'rul Jaahili, ci daara jooju la ko jànge, ci magam ju ñuy wax Cheikh Abdul Ahad Ñang al-Baaxithu Saxafi, yal na ko Yàlla sàmm. Mboolem téere yooyu yëpp moo ko jàngal: Burdu, Alhamziya, Almudariya, Muxtaarul Adab, Ibnu Durayd, Addaaliya, Maqaamaatul Xariiri, Ash-Shi'rul Jaahili. La ko dale ci téere yi inshaat, Insaau Saxiix, téere yooyu moo ko jàngal, ndax loolu dafay dem ba ci juzul awal ba ca juzul asaabi, doonte juzul saabi ak sadis moom dee su ko jàng daanaka lu ci bari, des koy liir rek, waaye juzu al awal ba ci alxamis moom des koy jàng. Boo demee ci li nga xam ne moo di kon lii ci gàttal ay téere la yoo xam ne cheikh boobu moo ko jàngal, jàngee ko ci ak ronam, ak i nag ay magam ñoom itam jàng na ci ñoom ci diggante diir boobu ci téere yooyu. Ku ñuy wax Cheikhuna Ñang, Sëriñ Cheikhuna Ñang, yal na ko Yàlla sàmm, jàng na ci moom téere yooyu. Ku ñuy wax itam Sëriñ Saalixu Ñang, ci ay borom xam-xam yoo xam ne Mauritanie gële lañ jàngee, jàng na ci moom li ñuy tuddee ilmu usulul fiqhi ak téere bu ñuy wax téere boo xam ne dafa aju ci li ñuy tuddee mustalahul xadis. Bu dee ilmul fiq, usulul fiq, jàng na ca Nazmul Waraqaat ak Murtaqal Wusul, nga xam ne alfiya la daanaka, jàng na ko ci magam jooju. Jàng na itam Talaatul Anwaar ak Albayquniya ci magam jooji, donte nag ci Cheikh Abdul Ahad Ñang ci la ko yeggalee. Bu dee li ñuy tuddee Alfiyatu Suyuti, jàng na ko ci magam, donte nag jotuta àgg, jotu ko àggale ci moom, te mooy Cheikh Serigne Cheikhouna Ñang. Jàng na itam foofee ci ay sëriñ, jàng na ci Serigne Khadim Ndiaye, ak Cheikh Khadim Ndiaye Rachid xafidahu llahu taala, jàng na ci moom Xuratul Absar, Matnul Arbain Nawawiya ak lenn ci Riyaadu Saalihin. Jàng na ci itam ku ñuy wax Cheikh Mouhamadul Mourtada Ndiaye ak yeneen i boroom xam-xam yoo xam ne nekkoon nañ ci dëkk boobee, yoo xam ne jàngal nañ ko.
Xëy na waxtu wi duñu may ñu tudd ñëpp, waaye bërëb ya fa nekk di ay bërëb bi ay xam-xam, fa ci ëpp teg na fa ab tànkam bu sàkku ci xam-xam. Ba ci 2012 ci la commencé jàngale, ci la commencé jël ab xalqaam di jàngale alxuraan, di jàngale li nga xam ne moo di xam-xam. Daanaka du weesu 1434, 2013 jàpp 2012 jàpp 2013, te moo di 1434. Foofu la commencé jàngale xam-xam, yor daara. Magam jooji di wax Cheikh Abdoul Ahad Ñang dénk ko daara ja, muy jàngale alxuraan, di jàngale xam-xam. Téere yim jotoon a jàng yu ci ëpp jaar na ca, jàngale na ko ay, jàngal na ko ay jëmm ca dëkk boobee, nekk fa di jàng ba Yàlla def. Bu dee ci naxwu itam war naa ci dellu si, téere yi ñu fay jàng yépp jàng na ko, da ko dalee ci matnul ajur rumiya ba ci alfiyatu bnu Malik, mutammimatul ajur rumi, al ajur rumiya, teg ci saadatu tullaab, teg ci naxwul waadix, teg ci mutammimatul ajur rumiya, alfiyatu bnu Malik. Yooyu ci moom la ko jàngee. Moom itam jàng na foofu yi téere yooyu yépp ak yeneeni téere yoo xam ne waxtu yi mayuñu ko ñu jàng, mayuñu, duñu ko may ñu tudd ko. Fi la foofu la jànge ba at mi ñuy wax 2018, at mi ñuy wax ba ak si ci at mi ñuy wax 2018 ci la jàng, ci la jeexal programme bi yooyee ñuy jàng Touba, mu tolloog 1439, 1439 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la jógee ca dëkk boobee, ndax nag lañ fa yoroon a jàng lépp jàng na ko, daal di ñëw nag ci suñu kuliye bu tedd bi, yal na Yàlla sàmm cheikh bi, sunu amid, cheikhna docteur Mouhammad Ahmad Lo xafidahullah, ak mboolem suñu machaayix ya fa nekk yépp. Fa la ñëw, ca la ñëw dugg si foofee di commencé jàng, continuer am jàngam ci li ñuy def li ñuy wax dirasal jaamiiya. Foofu la ko tàmbalee ci at moo date boobu ma tudd, ci weeru safar ci la fa dugg, 2018 jàpp 2019, te mooy 1439 jàpp 1440 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa la nekk ba fii ne nii muy wax ak yéen, mi ngi def licence, war a bind bu déwénee ci pàcc boo xam ne mi ngi jëm ci usulul fiqh, waaye nag xaw faa laal, xaw a laala li ñuy tuddee al bidaa. Kon li ñuy tuddee mabaxatul bidaa, incha Allah bu déwénee ci la war a bind, am lëkkaloo lool ak li ñuy tuddee usulul fiqh ak lenn ci usulul diin, damay al aqida al islamiyya. Kon lii ci gàttal mooy jëmm ji ngeen dalaloon. Foofu mooy fi mu toll ci am jàngam. Am mébét nag fas yéenee jàll ci yeneen réew yi àggale am jàngam, ndax tollagut fenn, lay door a tàmbali rek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Diir bi nga xam ne nag ci la jàngee xam-xam, la ko dale ci 2006 ci miladiya, bu dee ci hijriya tolloog 1437 wala 27. Diir boobu ba fii ñu toll nii, ay mbokkam yi ko gën a jege, ñii mu bokk ak ñoom ndey ak baay, ñii mu bokk ak ñoom baay, ñii ay waajuram, am njàngam fu mu fa àgg rek ñoo ko fa àggale ci soññ guñ ko daan soññ ci muy dem di teewee boroom xam-xam yi, di xool ci ay ña nga xam ne ñoo ña ko jiitu, ñoo ñi ko raw, di xool ci ñoom, di roy ci ñoom ngir fañ àgg mu mën faa àgg. Daan ko soññ ci ay jaamu Yàlla di ko taxawee, daan ko soññ ci watandiku lépp loo xam ne xeetu caaxaan la, xeeti mooy Yàlla. Ba ci ndimbalu Yàlla lu baree bari ci yi nga xam ne ndaw yi mën nañ faa jaar, Yàlla defal na ko tawfiq ba jaaru fa ci sababus ñaari waajuram, rawatina yaayam mi ko jur, xafisahullahu tabaraka wa taala. Mu am jaar-jaar nag ci am jàngam, ndax téere yu tollu nii ak yu mel nii jaar fi jaar ci moom te amoo ñu lay soññ du yomb. Léeg-léeg da nga dem ba yokkat xaw laa dikkal ngir jafe gum jafe ak metti gum metti, ndax sàkku xam-xam nekkul loo xam ne lu jafe la, lu yomb la.
Ala kulli xaal, xëy na bu ñëwee ci yi nga xamee ne gaar nañu ci buntu booba, Yàlla dana def danañ ci gën a xóotal. Waaye ci gàttal daal, ay waajuram ak i mbokkam fu ñu àgg rek, fu mu àgg ci wàllu njàng fii ba keroog Yàlla di ko moom, ñoo ko fa ci seenu soññe ak seenu dimbale ca la àgg. Man jàppale ñu lool, taxawuñu lool, daawuñ manki dara. Ànd ak ne nag loolu lépp nag du ànd ak du bokk ak mukk nag sàkku xam-xam. Faaw yaa ciy jéem a soññ, yaa ciy jéem a farlu, mooy tax nga mën caa am dara. Allahul mustaan.
Sàkku xam-xam yaa si jéem a farlu, jéem see soññ pour mën cee am dara. Cheikh Mourtada, barakallahu fikum wa ahsana ilayk. Wax ji dafa am solo ndax jaar-jaar wi ku si jaar ku ne rek daanaka cheikh bi moom foog mu dikk, waaye ala kulli xaalin tawaadu bi moom dañ koy nangu. Kontaan nañ bu baax suñu déggee lii si jaar-jaaru xam-xam, ndax it ku say waajur ñaax ci xam-xam, sàmm la ci xam-xam, toppatoo la pour nga jàng, daanaka rek yow yaay soñu sa bopp. Di ñaanal it sa mag yi nga xam ne dimbali nañ la ci xam-xam. Képp ki nga xam ne it sa jege ñaale la di dund, Yàlla na ko Yàlla yokk yi ay fan, dëgëral ko, barkeel ko. Ña nga xam ne it dañoo jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare leen aljanna firdaws, te dëgëral ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Cheikh Mourtada, kontaan nañ ak ñi nga tudd ñëpp si parcours bi. Cheikh Mourtada, bu ñu lay laaj fii ne la ndax yow da nga mës a jaar si tasawuf? Cheikh Mourtada, ndax yow da nga mës a jaar si tasawuf?
Alhamdulillah. Waaw, yoon wi nga xam ne dañ koy tuddee manhaju tasawuf mooy yoon woo xam ne lenn ci ay nit dañ ciy jaar, jàppe ko muy seen wasila goo xam ne ci lañuy jaamoo suñu borom pour àgg ca moom. Loolu day képp koo xam ne gane nga fii àdduna, ci boo génnee li nga xam ne moo di 20 at yi jàll, néewaane nga gis koo xam ne ku gane àdduna la te ganewul àdduna ci yoon woowu yi, ndax itam seeni kilifa, seeni waajur fa lañu nekk, ci lañu nekk. Kenn ku nekk rek soo gënee àdduna da nga gis sa waajur mu nekk ci benn yoon boo xam ne ci lay féetewoo, fa lay askanale boppam. Kon ndaw sax nag moom balañ ko mën a wax ne yow ci manhaj bii nga nekk, mu dem ba nekk ba ràññee, ba nekk mukallaf bu ne léng, ba tànnal boppam aw yoon, ñu door ko wax ne ko ci yoon wi nga jaar. Waaye nag kii di wax ak yéen, sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, laata muy jot jàpp mukallaf ci 13 at wala 15 at jàpp 6, 2010 jàpp 2011, foofa dañuy wax ne boobu la ñuy am 15 at wala 13 at, 14, tolloog 1430, 1432 wala 1433, foofu la ko Yàlla wane sunna. Kon ci ak ndawam daal, wax dëgg Yàlla, la ca jot a jaar, fam jot a jaar, jaar na ci yoon woowi, ndax itam téere yooyu yañ taalif yu ci ëpp ci tasawuf ci lañ ko taalif. Téere yooyu yi nga xam ne jaar na ci, am na ci yoo xam ne ci tasawuf ci lañ ko taalif. Te ku jàng itam benn téereb xam-xam, la shakk ci ne lenn ca téere yooyee faaw nga pratiquer ko. Kon ci gàttal, yi nga xam ne ñooy ñi nekk ci téere yi mooy ay manhaj yoo xam ne dañ koy jàng te aji wax ji jaar ca yooya, moom fa jàngoon na ko te itam nekkoon na di ko jëfe, ndax loola jàppoon ne mooy dëgg. Ndax xam-xam moom lam laaj mooy fas yéene koo jëfe, donte nag gone moom deesu ko wax ne ko yow ci yoon wi nga jaar wala am nangam nga, lu dul daa dem ba nekk mukallaf ba ci àpp yoonu boppam. Waaye daal bu dee ci dañuy wax rek Ne koo xam ne daa fekkoon ay waajuram nekk ci benn mbir, benn yoon, fekkee ci buntu boobu la ñuy wax, yoon woowu jaaroon na ca, nekkoon na ca, nekk ca biir. Donte nag Yàlla suñu borom sàmm na ko ba yu baree bari ci yi nga xam ne lenn ci ñi askanoo ci tasawuf dañ koy jaar, moom jaaru ca. Ndax itam laataa muy fendi ci lañ ko xamal, ci la xam lu ëpp ci diineem, ba lu baree bari Yàlla musaloon na ko ca, musu caa jaar, alhamdulillah. Waaye nag yoon wi nga xam ne ci la ay waajuram nekkoon, te mooy lenn ci biir yoon yi nga xam ne ci tasawuf lay féete, nekkoon na ca, jaaroon na ci itam ci ak ndawam. Ak donte nag moom xamut woon boo xoolee lan mooy li nga xam ne mooy as-sunna yu mel noona, nga xam ne ak ràññee du ci am, ci rawatina koo xam ne dafay jàng ci ak ndawam. Waaye daal bi muy gane àdduna fii yoon wi ay waajuram nekkoon ci la nekkoon, ba sun borom Yàlla laataa muy nekk mukallaf ci la ko sun borom Yàlla subhanahu wa taala gindi wan ko as-siraat al-mustaqim. Ak donte nag téere yooyu nga xam ne ñu ngi koy jàng ca biir am na ca ay junj yu baree bari yu fa nekk yoo xam ne dalay wan ne danga war a sax ci li nga xam ne moo di sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba daanaka boo xoolee ginnaaw Yàlla lu baree bari ci ak ràññee ci téere yooyu lañ ko jëlee. Kon daal loolu mooy li ñuy jot a wax ci buntu boobu bi, moom la ñuy jot a wax itam ci li nga xam ne moo di laaj boobu. Alhamdulillah.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilayk Cheikh Mourtada. Tontu wi rafet na. Cheikh Mourtada, yaa ngi wax ne ba ngay ràññeeku maay maanaam say at ba muy egg si 15 at daanaka yow gis nga sunna. Léegi sunna boobu yow naka nga ko gisee, naka nga gisee sunna? Sabab bi lañ bëggoon a xam. Ci téere yi nga jàng la moo la encouragé nga dem topp sunna, wala nit ñi ñoo la jàngal nga xam lan mooy sunna nga topp ko, wala téere yi nga njëkkoon a jàng junj nga ko nga ne moo la day digale pour na nga sax ci sunna. Léegi yow naka nga ko gisee sunna, yow naka nga gisee sunna, naka nga découvrir sunna ba di topp jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si dégginu mag ñu baax ñi? Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Alhamdulillah. Bu dee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi nga xam ne nag moom jullit ñépp sun boroom Yàlla da leen a sant pour ñu jaar ci, wa atiu llah wa atiu rasul. Sunna soosu moom képp kuy jàngale ci lislaam rek, tënku ci lislaam, faaw nga laal ca dara, ak nag yoon woo mën a féete, lu dul ñi nga xam ne dañ ko weddi, mel ne ñi tudde seen bopp ay quraani yu nag ay munkiri sunna ak rawafid. Waaye mboolem kuy askanoo ci lislaam sooy tegtaloo da ngay tegtaloo ci sunna. Nag tegtala ba nag ndax wér na wala wérut, wala ndax bu wéree fa nga ko tegtaloo noonu la wala déet, fa la wax ji nekk. Waaye ñépp moom gëm nañ sunna. Looloo tax nag ki nga xam ne mooy kii dund sunna, nga xam ne du ci rax dara, da koy dund rek jaaree la ko fa saaba yi jaaroon, seen donga jaar ca ak ña leen toppoon. Kooka moom ala kulli xaal faaw mu jaar yu maanaam sunna soosu ci yim jaar ci yi nga xam ne dëgg la ak rax da caa nekk, donte nag ak mbaax ma nga fa, waaye ak rax it itam ma nga fa. Foofa itam boo fay xool danga fay gisaale yoo xamee ne ci sunna yu sax yi ca la bokk. Looloo tax aji wax ji bokk na ci fa mu gisee, fa mu njëkk gisee sunna mooy téere yim jàng. Ndax itam magam ñi ko doon jàngal bu daan agsi ci benn masala boo xam ne dafa laal sunna, dañ naan ne lii moo gën a dëppook sunna. Ma joxe ci misaal rek li ñu tuddee alqabdu wala wad'ul yadayni ala sadr wala fawqa sadri fi salaa, teg say loxo ci sa dënn booy julli. Loola ba may jàng Ibnu Ashir, kilifa gi ma doon jàngal ba mu ci agsee dana lii mooy li wér, qabdu mooy li wér ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooka maa ngi lay jàngal, waaye maa ngi lay wanaale itam li nga xam ne moo di sunna. Beneen ba ca desaat moo di bi ñuy jàng risaala, agsi nañ ci buntu boo xam ne dañ fiy jàngale baabul xilfi, giñ ci Yàlla, giñ. Foofu dañ laa jàngal ci ne booy giñ da nga giñ ci Yàlla subhanahu wa taala, ci moom rek lañu war a giñe ak ci melakaanam.
Te mën naa am la ko jig daan nga giñ ci keneen ku dul Yàlla. Su ko defee da ngay xam ne lii kon suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala rek mooy ki mat a giñ, keneen ku dul Yàlla mat a giñ. Beneen ba ca desaat mooy lenn ci téere yooyu ngay jàng, léeg-léeg da ngay jàng ba agsi ci bayit woo xam ne da lay jàngal ci ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy li war, ñàkk koo topp mooy li nga xam ne mooy ab safaan. Da nga da ci daan gis ñuy wattandikuloo ay biddaa yoo xam ne nit ñi dañ koy sos ba ci lenn sax ci seen biir dañ koy waxaale ci wax ne yoo xamee ne yu jaaduwut la, dañ koy tuddaale ci seeni téere di wax ne lu jaaduwut la. Di la soññ itam ci nga toppoog nga dëqoog takkoog sunna, ndax xam-xam ku ciy bind doo jekki-jekki di bindal sa bopp yow wala yi nga xamee ne yow laa bëgg doomu aadama yi jaar ci, waaye da ngay bind rek li sax ci téere yi, ndax boo ko bindut nit ñi danañ xam ba xam li nga bind ci xam-xam la tege wala tegewul ci xam-xam. Looloo tax kan téere yooyu nga xam ne jaar nañ ci yu ci ëpp ci ay junj yoo xam ne junji sunna la, ay di sunna lay wane, ci foofu lañ ko jële. Waaye nag teewutoon taxut ba tey ñu ràññee yoon wi dëgg-dëgg, dañuy xam ne rek lii xam-xam la boo xam ne dañ ciy jaar di ko jàng di ko fas yéenee jëfe. Looloo tax fi ñu nekkoon di jàng xam-xam, boo jàng tey jëfe li nga jàng faw même sax boo nekkee ca lañ nekk da nga ràññee ko ci seen biir lool, te loolu itam amoon na. Waaye nag fi ñu Yàlla wane sunna dëgg-dëgg ñu xam ne lii moo di yoon wa, moo di ñaari sëriñ yu mag yu tedd yoo xam ne jàng naa ci ñoom. Ki ci njëkk mooy sëriñ Xadim Njaay Rachid xafidahullahu taala, ku ñaareel ga mooy al Cheikh Hamzatu Gay xafidahullahu wa xafida jamia mashayixina. Kooku ñaar ñoo ñii ci seen yoxo ci laa gisee sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dëggantaan dëggantaan, ndax daa am tafsir yu ñu daan def ci côté 2003 ba jàpp sax 2015 wala lu ko jéggi tuuti doon na nekk, wala lu ko wan ginnaaw tuuti, lu ko yées tuuti, daan nañ fa tafsir ci at moom yi ma la doon wax, te mooy atum 1432 jàpp 33, te moo di 2012 jàpp 2013, 2010 jàpp 2011. Foofu lañ gisee sunna, xam ne lii moo di sunna, moo lii mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax boo daan teew ci seeni tafsir, waxi Yàlla rek ngay dégg akub yonentam. Te nag loolu rek mooy li jaadu nag. Nit ñi nag boo leen di woo, da nga leen war a woo ci li Yàlla wax ne nañ ci woote. Waaw, wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allah, qul hadihi sabili ad'u ila Allah, ya ayuha annabiyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhira wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Kon wooteel Yàlla akub yonentam mooy li jaadu, te ñoom ñaar lañ daan wooteel ñoom. Moo tax ci seeni jotaay daan ko teewe saa su nekk, ci lañ gisee sunna. Beneen ba moo di qiyaamul layli yi ñu daan def ca dëkk boobee, danga fa daan teew di gis mbokk yi, macha Allah, nañuy pratiquer sunna ak nañ koy fonke ak niñ ci ngoye, dalay yéem lool, day dugg ci sab xol, da ngay xam ne lii mooy dëgg. Bu ñuy julli di ko defee na ko sallallahu alayhi wa sallam santaane, jël seeni loxo di ko teg ci seeni dënn, jël seeni yére di ko yemale ci seeni dojor, nga xam ne lii mooy lislaam ju wér ji, lii mooy sunna yi nga xam ne dara raxu ca, mooy sunna si nga xam ne dara raxu ca. Kon ci gàttal, ak téere yoo xam ne yeneen téere yoo xam ne jàng nañ ko ci ñoom, loola moonu wan sunna dëggantaan. Moo tax bépp sunna boo xam ne dafa àndoon ak rax ci sun borom Yàlla subhanahu wa taala, ci ñoom la ko jaarale. Sun borom Yàlla génne ñu ci sunna si nga xam ne dafa amoon ak rax te jaaduwut nag, ndax des ko war a lijjanti. Su ko defee nag daal ñuy defal tawfiq ñuy jéem a jaar ci sunna si nga xam ne da amul rax. Bu dee sunna nag ni su ko gisee moom mooy ni mu demee rek, mooy yoon bi nga xam ne mooy yoon wu mucc, ni ko al imam Malik waxe, al imam Ibnu Abdul Barr génne ko ci téereem boobu ñuy wax Jaamiu Bayaanil Ilmi wa Fadli, al imam Suyuti génne na ko ci Miftaaxul Janna fi lixtiyaaji bi sunna, nee na as sunnatu safinatu nuuxin, man rakibaha naja wa man taxallafa anha gariq. Nee na sunna mooy gaalug yonente Yàlla Nuuxin ga. Ñépp xam nañ ne ba Yàllay alag waa Nuux aw nitam, ña duggoon ca gaal ga rekk ñoo mucc, ña duggoon ca gaal ga rekk ñoo mucc.
Fa najjaynaahu man ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladina kaddabu bi ayatina la Yàlla wax. Moom ak ñi ànd ak ñoom nekk ci biir gaal ga, ñooñu rekk laa muccal, waaye ñi ca des dama leen a alak. Mi ngi koy nettali suratul Xamar. Fa kaddabat qablahum qawmu nuuhin fa kaddabu abdana wa qaalu majnunun wasdujir fa dacaa rabbahu anni maghlubun fantasir fa fataxna abwaaba alsamaai bimaa'in munhamir wa fajjarna al arda uyuna faltaqa almaau ala amrin qad qudir wa xamalnaahu ala zaati alwaaxin wa dusur tajri bi acyunina jazaan liman kaana kufir wa laqad taraknaaha aaya fa hal min muddakir. Ba Nuuxin sonnee ba woo boroomam, borom bi dafa ubbi bunti asamaan lépp di sotti ndox, mu fett suuf si bëti ndox yépp génn, ñaari ndox yi dajale dajaloo, noonu la Yàlla alage ñooñee. Moo tax ba ñuy dugg ca gaal ga dañ leen wax ni war leen ci tur Yàlla bi muy daw ak bi muy taxaw, ndax suñu borom mooy yërmaande, mooy yërëm, mooy yërëmaa kon bi, mooy njëggalaa kon bi. Wa qaala irkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi la gafurun rahim. Noonu nga xam ne ñoom ña waroon ca gaal ga ñoo mucc, ña ca warutoon ñoo lab. Sunna itam noonu rekk la mel. Ku jàpp ci sunna yaa ngi mel ne ku dugg ca gaalug yonente Yàlla Nuuxin ga, yaa ngi mel ne ku dugg ci gaalug yonente Yàlla Nuuxin ga. Ndax Yàlla wax gi mu wax ne dama koy muccal ak ñi ànd ak moom, ñi ànd ak ñoom ñaari maanaa la: ñi ànd ak ñoom xissiyan te mooy ña duggoon ca gaal ga, ak ñi ànd ak moom ci manhaj te mooy topp yaa yoon moom jaaroon, ndax yonente yépp ci lislaam lañ jaaroon, rawatina lislaam boo xam ne dafay tege ci seen yoon, seen sharia. Ku woon ginnaaw summa nag da ngay lab. Donte foofu nag am nag càqale ci koo xam ne dafa dund ci menn mbir dem ba màgget ci, rawatina waajur yi nga xam ne suñ borom Yàlla dañoo boole ñun, dañoo boole ak ñun, ñooña moom maslaa ak ñoom rek, fexe ba di leen defal, di leen ñaamal sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala, di rafet ci ñoom njortu itam, fexe ba li nga xam ne moom mënees na koo lijjanti bañ génn ca, te moo di jaawale ak Yàlla ak keneen, fexe ba man ko seppal ci ñoom te di leen ñaamal sunu borom Yàlla. Waaye sunna moom mooy li nga xam ne topp ko mooy li jaadu, ñàkk ko topp mooy li nga xam ne mooy ab safaan. Kon sunna moom ni ma ko gisee rek mooy ni ko Yàlla gisee, te mooy akub yonentam alayhi salaatu wasalaam, xam ne ñooy yoon wi, ñooy yoon wi nga xam ne ku ko topp mucc, ñooy yoon wi nga xamee ne si nii ku ko topp defaru ci sa mbooleem jëmm, mbooleem say côté nag, ci wàllu jaamu Yàlla ak ci wàllu àdduna ak ci wàllu diine, lépp day jag. Ndax ki xam sunna di ko jëfe, sunna dana ko defar ci pas-pasam. Du pas-pas bu jàngee pas-pas du jaawale ak Yàlla ak keneen, du jaawale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaqi keneen. Waaye nit ku baax itam dana ko teg palaasam. Beneen ba ca desaan mooy danga xam ni muy jaamu Yàlla, dana xam jaamu Yàlla yi la ca war a, lañ ca war a def ak lañ ca wurta def. Dana xam yi nga xam ne ay raxiit la, maanaam ay njaxas la yu dugg ci biir jaamu Yàlla yi nit ñi, moo xam wax la wala jëf, yi nga xam ne mooy yañ ca war a def ak yañ ca wurta def. Loolu sunna dana koy jàngal. Ku jàng sunna da nga war a xam li ñu war a def ak li ñu wurta def, ndax booy jàng ji sunna dana wax ne fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Lépp lu ñu sos boole ko ci biir diine ji ak fent la, ak riir la, te lépp riir ak cànkute la. Te nag lépp lu ñu sos mooy lan ñëw ginnaaw njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu ñëw ginnaaw njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu boole ko ci biir diine lañ ko sos. Loolu nag ci ay wax la wala ci ay jëf, léeg-léeg sax mu ñëw ci ay pas-pas. Sunna nag moo lay raxasal yooyu yëpp. Beneen ba mooy ci wàllu comportement, ci sa wàllu jëflanteeg doomu aadama yi, sunna da koy defar ba da ngay nekk nit koo xam ne ab defarkat ngay doon, ab defarkat ngay doon, doo nekk ab yàqkat. Ab yarkat ngay doon, doo nekk koo xamee da ngay yàq nit ñi. Nit nga koo xamee ne la yitteel mooy doomu aadama yépp dem àjjana, rawatina ñi la gën a jege. Di leen ñaanal, di jëflanteeg ñoom na ko Yàlla santaane, wekk sa ñaari waajur, loo am ci xéewal nga bokk kook ñoom, bañ di leen gëdd, bañ di leen sobantal, bañ di leen naqaral, lu dul loo xam ne nag àq Yàlla la wala àq yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kooku moom Yàlla day taxaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam day taxaw. Kon ci gàttal suma ni ma ko gisee moo di mooy li nga xam ne ñépp dañ cee war a jaar, ndax ku ci jaar gindiku ni ko Yàlla waxe ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa in tuti'uhu tahtadu, soo leen ko teppee gindiku. Gindiku gi tënk ko ci benn mbir moo lay wane ne dafay wane am, dafay taamim, da koo taamim. Buñ ko toppee gindiku ci lépp, danañ gindiku ci suñ pas-pas, danañ gindiku ci suñuy wax, dañuy gindiku ci suñuy jëf, danañ gindiku ci suñuy comportement. Loolu topp googu nag mooy topp sunna. Alhamdulillah.
Baarakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Cheikh Mourtada, Yàlla na la sunu borom wottu te it sàmm la. Ah, sa gisin de ci sunna, macha Allah, téere yi junj na la ko, waaye it yaa ngi ci amee lu leer nañ si ñaari cheikh yi, Xaadim Njaay Rachid ak Hamzatu. Yàlla na leen sunu borom wottu te it sàmm leen. Cheikh Mourtada, gannaaw ba nga gisee sunna, yan soppeeku wala yan changement la def si yow ba nga ko gisee, ba nga gisee sunna ba noppi? Ndax nee nga dalay sunna dalay jàngal nga xam ak sa boroom ak sa àqu yonant ak sa àqu boroom yi xam ak sa àq yow sa jëmmi bopp. Yooyu kenn ku si nekk nga jox ko àqam. Sunna boobu ba nga ko découvrir ba di ko dund, yan soppeeku la def si yow, yan soppeeku la def si yow yoo xam ne newul woon ci yow, sunna def ko ci yow? Afiduna afaadakumullah.
Alhamdulillah. Waaw, xam naa ne day sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom li ci nekk ci xeetu rafetaange, xeeti wurus yoo xam ne ñoo dàq sax wurusu durru ak yaquut, yoo xam ne ñi ngi nekk ci seen biir maanaam xoor wa, li ci nekk ci xeetu rafetaange, xeetu taar, kenn xamu num toll. Moo tax ku koy dund nam ware, donte ñun sax dañ cee sàggan lool ba jéggi dayo, waaye ku koy dund nam ware rafetaay goog yi day nekk ci yow. Looloo tax ki nga xam ne dafa nekk ci sunna faw am melakaan yoo xam ne sunna dana ko def ci moom, rawatina nag su fekkee da koo gis ci ak ndawam màggale ko, nga xam ne loolu ci lañ ko yar. Kooka yu baree bari sunu borom Yàlla dana ko ci muccal. Boo gisee salafu saalix booy jàng seenu dund naan la moom day ci ak ndawam dafa nekk koo xam ne dafa sosu ci ngëneel, dafa sosu ci sàmm ak jombulu. Loolu dafa am ci li nga xam ne moo di sunna. Rawatina nag su fekkee sunu borom Yàlla dalaa booleeg ay ñaari waajur yoo xam ne dañ lay wax wax yoo xam ne saa su nekk danga koy fàttaliku. Waajur yoo xam ne jaamu Yàlla rek lañ xam ci ñoom, waajur yoo xam ne ba nga leen xamee ba tey jii ci xiyaamul layli tamay naafila guddi, loolu nga xam ci ñoom ba niñ wuy jee boromam. Kenn ki sama waajur danañ ci ñëw, waajur bu góor. Ñooña su fekkee dañ lay soññ ci ak jaamu Yàlla, di la soññ ci sax ci as-siraatul mustaqim, di la soññ ci wattandiku lépp loo xam ne xeetu caaxaan la, rawatina ak yiwe ak yiw. Ñooña su fekkee dañ laa yar ci loolu ba noppi, sunu borom Yàlla wanaat la waneen yoon woo xam ne day dolleeku rek ca lañ la yaroon, kooku moom faaw sunu borom Yàlla bu la defalee tawfiq te nga góorgóorlu yu baree bari dana am, dana sens ci yow. Bokk na ci rek lay sens ci yow moo di dangay teel a xam yaay kan, teel a xam li la war, rawatina nag sunna nam lay xëccee ci wàllu xamlu sa diine, sàkku ci xam-xam, maanaam nekk koo xamee ne dangay tafarrut, dangay tafarru di sàkku xam-xam moom dong, doo ko booleeg lenn, wattandiku lépp loo xam ne loo yàqal la ci ay xew yooy dem ak ci ay garam place yooyu teew ak ci ay mbir, ay programme yooyu seetaan ak ci ay télé yooya moom dala ci njëkk a génne. Ay caaxaan ak ñàkk jot ak maanaam am jot dala ci njëkk a génne. Mën na maa wax ne ci wàllu seetaan télé, maanaam li ma ci jublu nag mooy télé Sénégal yi yu mel noonu, seetaan télé 2012 laa ko gëj a def, 2012 laa ko gëj a def. Donte nag lay xew moom mën nga koo xam ci lu dul ay télé. Pour leeral la rek ci ne sunna ni muy def ci doomu aadama mooy lépp loo xamee ne du la amal benn njariñ danga cay génn, du la amal benn njariñ, parce que itam nit ki li ko war da ko war a xam. Beneen ba ca desaar ci lim lay yar mooy dangay yar ci ak teey ak lewet. Doomu aadama yépp danga leen ëmbal li nga xam ne mooy di yërmande. Même ki nga xamee ne sax dangaa juyoo ak moom ci wàllu pas-pas, dangaa juyoo ak ñoom ci wàllu pratique, wàllu diine, kooku ni ngay amee ci moom yërmande doo ko amee sax ci sa bopp. Beneen ba ca desaar mooy dalay yar ci rafet jort ci doomu aadama yi, dalay yar ci rafet jort ci doomu aadama yi. Képp koo gis rafetal ci moom jort ci xam ne kii ak mujjam mën naa baax, loolu sunna la ci yar doomu aadama.
Beneen ba ci des mooy dalay yar ci ngoy ci sa diine, ngoyaanu goo xam ne doo ci maslaa kenn. Loolu bokk na ci li sunna li muy yar ci doomu aadama bari na, waaye loolu da caa rawati. Ndax kuy jàng sunna di jàng ahadis yi bàyyeekoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu muñ, jàpp ci sa diine, ci xéewal yam ca gàll, ci tuyaaba yam ca gàll, ak martaba yam ca gàll, ak nam ko xibaaree ne noonu lay demee, ak ña koy dund ni ñuy demee, nga xam ne boo melul melakaan wii doo mën a bokk ci ña koy dund. Kooku ki koy jàng dana góorgóorlu bu baax a baax ci jàpp ci diineem. Maanaam nag da koy yemale ku koy rey. Ku jëloon ay cëram tey di ko dagg benn par benn, moom lay yemaleeg bàyyi sunna, jàpp ci sunnaam, loolu lay yemale. Doolu du ko tax mu génn. Ja dagg ay cëram ak bàyyi la yemale ci côté génn ci sunna, ndax génn ci sunna mooy alku àdduna ak alaxira. Kon na muy ngoyaanoo ci sunnaam, ci diineem, ak nam koy fonkee, ak ni mu ci ñàkkee maslaa kenn, loolu su ma da ci yar doomu aadama. Ba ci sax ñi la gën a jege nag, ñi la gën a jege ci ak dereet gën laa jege lool, ñooña dañuy xam ne yow mii lii doo ko caaxaane. Bokk na ci lim lay yar itam mooy fonk sa ñaari waajur, fonk sa ñaari waajur ak say mbokk, di leen jokk, di jàppalante ñoom ci sa wàllu diine la nga ca man, di leen woo, di leen jéem a laaye biir ci ne lii mooy yoon wu dëgg wi, ca anam gëm gën a rafetee, gëm nam gën a nooyeeg, nam gën a selle, nam gën a woyofe. Bu leen xas lañ nekk, bu ko xas, bul saaga, bul jànni, bul tëkku, bul beddeeku, bul mere, bul def dara. La la war daal mooy laabirante ak ñoom, jàppalante ak ñoom, rawatina say waajur nga di leen defal. Su fekkee danga fekk ñu jëm mag, nga di leen jàppale, di leen toppatoo saa su nekk. Beneen ba ca desaar ci sunna lu muy def ci yow mooy pas-pas bu wér. Yàlla doo ko bokkaale kenn, te loolu mooy li gën a màgg ci doomu aadama ji. Képp ku dajeek Yàlla ci bokkaale, kooko safaan ba la jëm, wal iyaasu billah. Te sunna li muy njëkk a def ci yow mooy day génne mbooleem yi nga xam ne nduxum laa koy jàppe. Nduxum mooy ñay bay xam nañ ko, boo bayee dugub ba noppi la cay dugg noonu di naan dugub ja, daanaka dara du fa nekkat, loolu la du fa nekkat, loolu moo di nduxum. Mbooleem nduxum gu nekk ci biir pas-pas rek sunna da koy dindi, kenn tenewu la ci. Ba noppi nag def ci pas-pas boo xam ne bu set wécc lay doon, boo xam ne dafay dëppoog wéetal Yàlla kase, doo ko bokkaaleeg dara. Topp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doo ko boole kenn, ndax itam topp kenn du jariñ kenn, ñàkk a topp kenn du lor kenn lu dul topp Yàlla ko yonentam. Ñooy ñi nga xam ne topp leen njariñ la, ñàkk leen ma topp lor la, waaye ku dul ñoom topp leen ak ñàkk leen ma topp ak njariñ ak lor ajuwu ca. Beneen ba ca desaat mooy dalay xamal sa diine, sa diine na nga ko war a pratiquer, ndax ñu baree bari ci lislaam lañ nekk, waaye dañu war a jaamoo Yàlla na ko alayhi salaatu wasalaam daan defee ci wàllu julli. Sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee may julli. Ci wàllu xaj, xudu anni manasikakum, ñu baree bari dañ koo salfaañe teg ko fële, dañuy jaamu Yàlla miñ ko gisee. Te sunna rek leen lay njëkk a defar mooy day defar sa wàllu jaamu Yàlla. Ni ngay jëf ci wàllu jaamu Yàlla ci say cër, doo ca def lenn lu ci bokkul ci sunna. Beneen ba li ngay wax, doo wax lenn lu dëppoot ak sunna. May la itam ak fulla lool, ak xam sa bopp, ak am personnalité, am dignité ci di sa bopp, bañ di tooñ kenn. Waaye tamit dalay def ci yow ak fonk jaamu Yàlla, fonk ko lool. Kon yii ay mbir la yoo xam ne sunna dana ko def ci ki nga xam ne day dugg ci sunna wala da cee jàpp, donte ñun sax lu xaw ko xaaj ba xaajaat ba sax nekkaguñ ca. Di ñaan suñu borom Yàlla mu defal nu tawfiq. Alhamdulillah.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum. Cheikh Mourtada, yal na la sunu borom saxal gannaaw jaaroo si njabar. Cheikh Mourtada, gannaaw fa nga jaar ci njàng ak say waajur jàppale bi ñu la jàppale si njàng mi, say mag jàppale la ci, nga jaar ci loolu, jaar ci tasawuf ak ni nga gisee sunna, loolu yëpp boo ko boolee ak fi nga toll nii tey, ndax mun nga ñu wax ne lan la jàngal ci àdduna bi ak la nga xam ne moom moo la gën a metti actuellement ci li nga xam ne jaar nga ko, wala ci vie actuelle wala ci dund bi actuellement? Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum.
Alhamdulillah. Xam naa laaj bi day xaw naa diis torop, ndaxte comme niñ ko waxee rek, wax ci sa bopp moom dafa nekk loo xam ne lu jafe la, rawatina ñi ngay waxal
Nekk ay nit ñoo xam ne seeni déggin day wuute, seeni relation itam, seeni réaction itam wuute. Moo tax itam dañuy ñaan rek suñu borom mu defal def tawfiq te defal ko mboolem jullit. Ala kulli xaal, boobaak léegi moom lañ ci ràññee rek moo di jullit bi moom la war ci moom moo di li nga xam ne moom lañ ci jàngate boog lay wax. Jullit bi moom la war ci boppam, la war ci moom mooy fu mu toll nay gëstu dëgg, nay gëstu li nga xam ne moo di dëgg ak nag fu mu ko mën a fekk. La waykat boo xoon ne unzur maana al qawli laa lil qaa'ili wal xaqu maqbulun walaw min jaahili. Unzur li qawli wala tanzur ila amali yanfauka ilmi wala yadurka taqsiri. Fa ida raayta fa ida mararta bi ashjaarin lahu samarun fa xudi simaara wa xalli shawka linnaari. Loolu la, loolu mooy li am rek. Maanaam doomu aadama ji moom kuy mën a wax na xool ba xam la muy wax dëgg la am du dëgg. Ndax itam ñàkk a gëstu dëgg da léeg-léeg dana réeral nit ki, dana ko sànq ba mu jàpp ne lim nekk dëgg la. Beneen ba ca desaat, nekk ci dëgg, gëstu dëgg dana tax doomu aadama ji sama jamono ji nekk muy xool ba xam fam jaar noonu la wala du ni. Te loolu ak jullit bu mu mën di doon, ka ko dalee ci kay door a gis, kay door a jàpp mukallaf am 15 at ba na muy faatoo, fu mu mën di toll dafa war di xool di vérifier boppam. Du mu wax ne man mag laa rek, lii ma nekk nii bu du doon dëgg duma ci màggat. Waaw, waaye dafa war a xool ba xam lii mu nekk noonu la wala du ni. Nam koy xoolee nag, bu mu ko xooloo ma Sàmba, bu mu ko xooloo ma Demba, na ko xooloo Yàlla akub yonentam. Ndax li Yàlla jàngale akub yonentam, ndax nii ma koy defe nii noonu la wala du ni. Su fekkee noonu la, mu sant Yàlla wax alhamdulillah. Su fekkee nekkul noona, mu jëm caa génn. Kooku mooy li ma ci jànge. Beneen ba li may jànge ci dund gi moo di taassub, parparloo, fanatisme gu metti dana tee doomu aadama bañ a gis sunna, bañ caa dugg. Ndax léeg-léeg li nga nekk boo ci parparloo, loolu dafa lay gumbaal, day gumbaal sa xol ak say bët ba doo gis dëgg. Ndax nit ki lim nekk su fekkee da caa parparloo lool, jàpp ne loolu mooy dëgg bam egg ca foo xamee ne dafa jéggi dayo, kooka fi ne lu ñëw da koy ñaawlu, lu ñëw daf koy ñaawlu. Te loolu lu seetlu la, lu seetloof la, lu xameef la itam. Bari aana ñoo xam ne la leen teree dugg ci sunna sii di ko dund, yamale ci nag ku ko ray ak ku ko bàyyi, la ko waral moo di parparloo. Nekk nañ ci mel ni mbir, ñu xam leen ca, ñu yàgg ca, xam ca lu bare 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 bari. Waaye nag dëgg bu leen ñëwee dañ koy teg fële, dañ ko jàpp. Dëgg buñ ko bu leen ñëwalee duñ ko jàpp. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag melakaanu juif la, juif yi ñooy def loolu. Wa ida qila lahum aminu bima anzala Allah qaalu numinu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ah wa huwa alxaqu musaddiqan lima ma'ahum. Loolu moo di parparloo. Suñ leen waxee gëm leen Yàlla, ñu ne ñun daal li nga xam ne dañ ko wàcce ci ñun moom la ñuy gëm. Lenn ci nit ñi boo leen waxee toppal sunna, lii moo di sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañ naan la ñun liñ fekkoon suñuy baay ak suñuy maam ak suñuy sëriñ nekkoon ci loolu ci la ñu nekk. Ak donte sax lenn ca yooya mën naa juyoog sunna, ndax itam Yàlla ku dugg ci biir bàmmeel du la laaj ci ban yoon nga nekkoon, ci ban yoon nga nekkoon, ban tariixa nga daan jaamoo Yàlla, ban sëriñ moo nekkoon sa sëriñ, ci ban dëkk nga dëkkoon, ci ban dëkk nga faatoo, ci wan askan nga bokk. Yooyu loolu Yàlla du ko laaj kenn. Bal sax buñ xasee bal wal boftu bi àddunay tukki, kooko askan amatu fa. Lam lay laaj ci biir bàmmeel te du mas a wuutu, du fi mas a jóge, mooy Yàlla sa borom ak lislaam ji ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñett yi mooy yi nga xam ne ñoom rek ñooy ñi walaabal ci xolub doomu aadamaakum xelam ak ci jëmmam. Lu dul ñoom ñaar walaabalut. Raditu billahi rabban, gërëm naa ne Yàlla rek mooy sama borom. Wa bil islaami diinan, gërëm naa ne lislaam rek mooy diine. Wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyan wa rasula, gërëm naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama yonent di sama borom. Keneen ku dul moom nag lu waay wax na mën a wax, lu waay def na def, lu waay jàpp na jàpp, waaye man daal lii ci laa ngoyaanu. Ak nag lu ko nit ñi mën a tuddee, waaw, fii nga jaar ak faa nga jaar ak dangaa xeeb bu xob bi xeet ak dangaa beddi kook dangaa bàyyi say mbokk ak dangaa
Faat bi kook dañ laa yàq ak yow danga génnu xeet ak yu nekk danga ko dégg. Waaye nag bul parparloo jullit bi, ndax parparloo dana la teree gis sunna. Ndax ñu baree bari bari la leen saxal ca yoon wañ nekk lànk bañ caa génn, te yu baree bari ca yoon yooya dafa juyoog sunna, moo di parparloo. Beneen ba ca desaat mooy jullit bi dafa war di muñ ci njànget yi ma jànge ci lii nga xam ne jot nañ cee jaar. Mooy jullit bi fu mu toll dafa war di muñ, dafa war di muñ ci yi nga xam ne mi ngi koy gaar ci ay jaar-jaar yoo xam ne yu muy jaar la. Rawatina nag ki nga xam ne dafay dund sunna ci bii boo xam ne sunna dafa tumuranke, rawatina ki koy booleeg sàkku xam-xam, kooku faw muy muñ. Ndax itam day am na ci ay mbir yoo xam ne jaar nañ ca, aji wax ci jaar na ca, te loolu muñ rek ci ndimbalu sunu borom moo ko ca génne. Bu dul woon ak loola du jàll, ab bakkanam sax mën na caa des nag. Moo tax ci dugg boobu, ci buntu boobu ci la ñuy duggee ci ne lu ñu metti ci sunu àdduna moom mooy suñuy bàkkaar yi ñuy def, fan la ñuy jaar ba suñu borom Yàlla jéggal ñu ko, ak tooñaange yi nga xam ne jombul xëy na masoon naa jaar suñu digganteeg jëmm te xamatuñ ko wala ñu fàtte ko. Boo waxoon na nag jafe-jafe yi nga xam ne mënees na koo dund ci sunna, kooka moom damay wax ne war na xaw naa cee mën a tontu tuuti. Ndax itam ñiy dund sunna ci barab bu nekk dañuy juyoo. Looloo taxoon al imaam al-Thawri rahimahullah, Ibnul Jawzi tubb na ko ci Talbis Iblis, danaan wax ne su la benn waay nuyoo, su la benn waay xabaru benn waay su la jógelee bàyyi ko ci ca penku te kooku bokk ci wàllu sunna, neen na nga gaaw na nga yónnee ca moom nuyoo ko, nuyu ko, ndax ahlu sunna dañoo néew. Su la benn waay nuyoo, soo xamee ne dafa am benn waay bu agsi ci yow, boo xam ne xabaaram agsi ci yow ci ne moom ci côté soowu la dëkk, nee na gaawul yónnee ci moom ab nuyoo, ndax faqad xalla ahlu sunna, ahlu sunna dañoo néew lool. Di ko imaam alxasan al Basri daan waxe: inna ahla sunnati kaanu aqalla nnaas fi ma mada wa hum aqallu nnaas fi ma baqi, li annahum lam yakunu wala ma kaanu ma ahli atraafi fi atraafihim wala ahli bidaci fi bidaatihim, fa kaanu sabaru ala sunnatihim xatta yamuutu wala xatta maatu. Neen ahlu sunna wal jamaa ñoom ñooy li gënoon a néew ca la paasi woon, ñoo li gën a néew itam ci li nga xam ne mooy lii dëgmal si, ndax ñoom maa kaanu maa ahli atraafi fi atraafihim, ñi nga xam ne dañ daan noos ci seenu noos duñu ànd ak ñoom. Maa kaanu maa ahli atraafi fi atraafihim, duñu ànd ak itam waa biddaa ci seen biddaay, waaye dañoo muñ ci seen sunna ba keroog ñuy faatu. Dund gi nga xamee ne dafay ànd ak sunna, rawatina ci bii boo xam ne sunna nañ ko présenté nit ñi dafa ñaaw lool. Boo déggee ñi nga xam ne dañuy wax suñ société tey, ñañuy présenté ahlu sunna wal jamaa ci doomu aadama yi, daanaka boo ko déggee daw ci ibaadoog wahabiste cëkkalmaan, ñi dañoo bañ mag ñi, ñi dañuy saaga mag ñi, ñi dañoo xob yu xeet, ñi dañoo génn seenu yoon, ñi dañoo bàyyi seenu mbokk, ay nit ay dàkkantal yu ñaaw ñaaw yoo xam ne ki xamul dara bu ko déggee daw leen. Kooku ko fay dund sunna war ngaa muñ, war naa xam ne itam faaw mu metti. Looloo tax wax dëgg Yàlla ñun dañoo teel ñàkk waajur, teel nañoo ñàkk waajur. Ak jëmm ji di wax teel naa ñàkk waajur, du lool nag, ndax bi muy am 12 at ci la waajuram bu góor faatu. Booba def na Yàlla def na nag mokkal na, ndax mokkal na waajuram door a faatu. Waajuram itam bi muy faatu am na ngërëmam, ndax dane ko soo bindee kaamil ba àggal rek am nga sama ngërëm. Looloo tax sunu borom Yàlla defal na ko tawfiq ci buntu booba. Su dee ki ko Yàlla booleel itam, ki ko Yàlla bàyyeel tey ji muy ay waajuram, muy waajuram bu jigéen kazalik, kooku itam sunu borom Yàlla defal na ma tawfiq ba am nañ ngërëmam, alhamdulillah. Waaye nag jafe-jafe mënut a ñàkk ci képp koo xam ne da ngay dund sunna. Looloo tax bu dee suñuy wàllu ñi gën a sës ci ñun amuñ benn problème ak ñun, alhamdulillah. Sunu borom Yàlla defal na ma tawfiq ci buntu booba, du suñuy waajur, du suñuy mag, du suñu kenn. Dëgg la nag léeg-léeg moom ñàkk a déggoo ci ay masail mën naa am, waaye nag jàmm rek moo fa nekk nag, ak mbokkoo ak li nga xam ne moo di Seetante ci la nga xam ne mënees na caa seetewante, loolu rek moo fa nekk. Beneen ba ca desaat nag moo di ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ yoo xam ne xamut li xew, nga dëkk ak ñoom. Ñoom nag wax dëgg Yàlla léeg-léeg ay réaction ak i mbir dana xew sa diggante ak ñoom. Looloo tax daan nañ jullee ci jenn jàkka joo xam ne ay saaga ki wax lu ñaaw daanaka dara desu ca. Buñ masaana julli ba noppi, la ko dalee ci 2010 ba 2018 wala 2012 ba 2018, te mooy 1432 wala 33 ba ci 1439, daanaka foofee wax dëgg Yàlla ay jafe-jafe am na fa. Alhamdulillah ala kulli xaal. Jàkka jooji danañ fa daan jullee bay génn, daanaka luñ leen waxul, luñ ñu waxut du am. Xeeti saaga, xeeti tuumaalaate, xeeti ŋàññi yu ñaaw yu nekk des na ko wax. Beneen ba ci desaat moo di léeg-léeg xeex sax mën na caa am. Xeex doonte loolu nag ñun Yàlla musal nañu ci, musuñu cee jaar. Xeex léeg-léeg mu mas caa am, ba ci ay sànni xeer léeg-léeg mu mas caa am, léeg-léeg da ci daan am. Léeg-léeg fi nga daan dëkk daawuñ ànd ak yow ci li nga nekk, xeetu jëfin yu metti yu nekk danañ ko jëflante ak yow. Léeg-léeg danañ la fekk ngay nelaw, ñu fexe ba yee la, nekk ci sa wet, ñii di diglu musique léeg-léeg, ñii di waxtaane ay caaxaan, ñii di cëppi-cëppi. Léeg-léeg nga romb leen ñuy commentaire ci say cër ak ci say wax wala ci say melakaan, ay ñaawalaate yoo xam ne yu mënta ñàkk la. Xanaa seen kër dafa taa, seen kër dafa taa, di leen ñaawal, di la saaga sax nag léeg-léeg ba agsi ci sa ña la gën a jege ci wàllu deret, waaye nag dangay muñ. Léeg-léeg ci bërëb bi nga nekk yow rek yaa fi wéet, doo am mbokk mu lay seet si, wala doo am xarit bu lay seet si, doo dem fenn. Léeg-léeg ña nga xamoon ñépp dañ lay bàyyi ci ay xarit, dañ lay bàyyi. Yoroon naa daara di jàngale, daara joo xam ne jege na lu mat 100 nit, waaye nag jafe-jafe bi yëf yi ñëwee, xam ne sunna rek mooy lu wér nag, ñépp dañoo bàyyi, kenn desu ca, ñépp a bàyyi dem seeti feneen. Ba léeg-léeg boo rombee dañ la koy xoole, léeg-léeg nga romb ab koñ, ñépp ci yow la ñuy nekk. Léeg-léeg da nga toll ci situation boo xamee ne da ngay jàpp ne yow rek yow yaa nekk ci àdduna, yow rek yaa nekk ci àdduna. Ba lenn ci ay doomu aadama dañuy ñëw di kalaameeg say waajur, di la boole, di la taqal, di la def naka sudul noona, di ko wax, di jaxase. Ba léeg-léeg sax ay jafe-jafe mën naa am ci buntu booba. Waaye nag suñu borom Yàlla boole maag ñu baax, ñu tedd, ñoo xam ne jërul ñuy tudd seeni tur, seen orientation, seeni digle ki tere ak seeni jubbanti ñooy tax loolu saa su amee rek saafara si day yomb lool. Mën naa wax ne am na ci ñi nga xamee ne ay kilifa lañ ci ñoom, ci ñun, ñoo xam ne ba tey jii ñi ngi ci mocc bi, mocc ak ñoom pour jéem a déggante ak ñoom rek, xamal ne leen ci ne lii du xob bi xeet, waaye ba tey jii rek. Beneen ba ca desaat mooy ñun ba ñuy ñëw Dakar gii indi nañ suñu soxna, foofu lañ dencee soxna su njëkk. Suñu borom Yàlla def ma yar ko ci samay loxo ba mokkal ba gis sunna, ma ànd ak ñoom ñu fexe ba dindi ko, ñu fexe ba tas sëy ba. Kii ab ibaadu la, kii dafa yàq aw nit, kii day nangam ak sàngam. Kon ay jafe-jafe la yoo xam ne du mën a ñàkk, du mën a ñàkk. Ci biir sàkku xam-xam bi sunu borom Yàlla def na ci tawat nañ tawat loo xam ne mën na 2 weer yoo xam ne àgg nañ ci di dénkaane sax nag ci jàpp ne des na faatu balaa yàgg. Ci diggante boobu toll naa ci diggante tisbaar ak tàkkusaan loo xamee ne sama noy yi dafa taxawoon ba ma jàpp ne damay faatu. Te loolu nag wax dëgg Yàlla ba fi may wax yow nii jàpp ma ne ak neen la, ak neen la. Nasalullah salaamata wal aafiya.
Ak yeneen mbir yoo xamee ne neexu sa tudd. Moo tax jullit bi la war ci moom moo di muñ, la war ci moom moo di dëgër ci lim nekk, bañ cee masla kenn. Danga nekk ci benn bërëb boo xam ne yow rek yaay julli di yëkkati say loxo, yow rek yaay julli di yëkkati say loxo. Saaga léeg-léeg mu am ci, léeg-léeg sax toroxal léeg-léeg mu am ci diggi doomu aadama yi, ci say moroomi donga ak yeneen yoo xam ne du neex a lijjanti. Yooyu yëpp nag jullit bi bu ko xamee day xam ne dund gii am na ñu ko jiitu woon ñoo xam ne ñoo ko gën fopp, te nan leen daan toroxale yow àggagoo fa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waa Makka wan ci kër àdduna kenn du dees ko wan kenn. Nuuxin alayhi salaam, Ayyuba alayhi salaam ak seeni àndandoo la leen seeni nit wan duñ ko wan kenn. Nan leen daan toroxalee da daan sobantale deesu ko wan kenn. Moo tax yow li la dal da ngay jàpp ne loola benn xaaj la rek ca yooyee. Ndax kat ku jëm ci ab dëkk ñu la dëkk bi boo fay dem boo da nga romb garab sàngam, da nga romb guy sàngam, da nga romb pax sàngam, ngay dem di romb yoonu garab yooyu yeeg bu guy yooyu yeeg pax yooya, da ngay xam ne fa nga jëm foofa la. Waaye nag boo rombee aw yoon kat ñu naan la boo jëm ci ab dëkk ñu ne da nga romb yooyee, ngay romb gisoo dara, gisoo buy guy, gisoo garab, gisoo pax, kooku bay boo nga dëpp te xam ne fa nga jaar du fi. Kadalika sunna si itam bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne xuffatil jannatu bil makaarih wa xuffati naaru bi shahawaati ci xadis Abi Hurayra. Àjjana dañ koo peege ba fees dell ak i naqar, sawara fees ñu wérile ko fees dell ci bànneex. Kooku xam nga ne faaw yoon wi moom noonu rek lay mën a mel, faaw mu metti, faaw mu metti. Bu dee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na addu alayha bin nawaajis, jàpp leen sunna ci ay dëgëj, mooy leen ko foofa, matt leen ko foofa. Kooku xam nga mel la tax mu wax loola mooy dund gi sunna dana fitnawu, dana metti metti waay boo xam ne jàppee ca noonu rek moo lay muccal. Kon loola mënee su koo jeexal. Al muhim li ñuy wax rek moo di yéeme woon na trop, rawatina suñu masaayix ya fa nekkoon nga xam ne dañ leen daan sonal, nun daan fexe ba seen donge yi ñu orienté leen mooy jafe. Tafsir rek boo ko daan def léeg, boo fa daan dem léeg-léeg da ngay làqatu. Nasalullah salaamata wal afiya. Kii di wax nag moo ci gën a néewle, am na ñoo xam ne ñoo ko raw fopp, jegewu leen sax nag ci wex. Alhamdulillah.
Yaa Yàlla wasin, yaa Yàlla nampal, yaa Yàlla yar, yaa Yàlla toppatoo yaay. Yaay boy, yaay boy, yaay boy, yaay boy, yaay boy, yaay boy, yaay.
Bu dee ci wàllu sàkku xam-xam bi itam noonu rek la fa demee, ndax itam mbir moom boo ko bëggee faaw da ngay nekk ab dongaam rek. Moo tax itam sonn si moom du ci mën a ñàkk. Jamono ji nga xamee ne kiy jàng aji wax ji daan na jàng xam-xam, nekk foofa di jàng majlis, daan jóge misaal seen kër la daan jànge, waaye daan jógee ca daara ji ñëw foofu, yëpp da ko daan dox. La ko daan waral xamees na ko. Léeg-léeg doo yor dara, waaye nag doo mën a ñàkk a jàng. Beneen ba ca desaat itam mooy kiy jàng itam bu dee li ngay jàng danga ko bëgg a dégg, rawatina ku toll ci jamonoy tasil, mooy bëgg a am dara ci xam-xam loo xamee ne si nii dafa lay nekk looy mën a sukkandiku pour mën a jàll ci xam-xam yu mag ya. Kooku faaw loolu nag day aajowoo sonn tuuti. Moo tax danga daan ñàkk lool léeg-léeg, ba téere sax léeg-léeg doo ko mën a jënd, ba gaa yi ñoo ci jàpp rek mooy tax yëf yi mën a xaw a yomb tuuti. Beneen ba ca desaat moo di waxtu yi nga xamee ne ci nga daan jàng, daan nekk waxtu yoo xamee ne léeg-léeg yu doy waar lay doon. Léeg-léeg ki lay jàngal da ngay dem ba fu sori la daan doon, da ngay dem ba àgg doo am jot. Léeg-léeg nga toog ab semaine wala ñaari semaine yoo xamee ne jamono ji nekk da nga koy jaabante, waaye boo ñëwee rek mu jox la ngànt nga delluwaat. Rawatina ngay dox ci naaj wi tàng wi jër, rawatina ci dëkk yoo xam ne dañuy mën a tàng. Bu ko defee itam boo ñëwee itam da ngay jéem a góorgóorlu rek ci ginnaaw da ngay jàngale, daanaka nelaw ja nam ware léeg-léeg du mën a demee noona. Faaw ngay jàng, li ngay jàng gën ngaa gàtt war nga ko muraajaa Ay yooni yoon, léeg-léeg mu jege 50 fois wala lu ko jege. Ndax doonte suñu borom nag moom léeg-léeg da ciy jàpp, ndax Yàlla moom léeg-léeg am na ci ñoo xam ne da leen defal am xel, dañuy mën a jàpp. Loolu nag ku mel noonu moom léeg-léeg am na ci côté yoo xam ne doo ci sonn. Beneen ba ca desaat moo di léeg-léeg dañ la ci daan dóor sàkku xam-xam, léeg-léeg dañ la ci daan duma, léeg-léeg rawatina ñi nga xamee ne mag nga, ki nga xam ne gone la. Téere yu baree bari dama ko mokkal jamono joojee. Li ko waral moo di yar bi daan tege ci wet gi, faaw nga mokkal. Rawatina dañ la daan yeetal, la daan teel a yee lool, nga jug ànd ak dégg ay kàddu yoo xam ne faaw nga jéem a góorgóorlu, faaw nga jéem a góorgóorlu, du mën a ñàkk. Boole ca nag yi nga xam ne danga koy gis léeg-léeg ci say moroom di ko yor te yow doo ci mën dara, ci ay appareil, ci ay yére yu rafet ak ci ay bagage daal, ay mari, ay ci matériel yoo xam ne ñoo xam ne yaa ñoom yéenay maase ñu nekk ci. Léeg-léeg nga gis leen ñuy fubali, léeg-léeg nga gis ñi ñu seetaani télé, ñii di seetaani ay série. Yëpp ay mbir la yoo xam ne dafay jouer ci sa xol bi. Yow nga nekk koo xam ne ngay wéet lool, toog léeg-léeg ay guddi yoo xam ne daanaka doo nelaw pour rek mën a jàng, pour mën a mokkal. Waaye nag duñ ca réccu lenn, ala kulli xaal réccu wuñ ca dara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Nga xam ne lam lay jàngal foofu rek moo di xam-xam moom rek lay mel. Kenn ku nekk fa nga nekk, bu dee xam-xam yaatu na fa, mën ngaa am xam-xam su fekkee góorgóorlu nga. Soo góorgóorluwul nag moom, lu coow li bari bari, loo jàng-jàng xam-xam bi du dugg. Kon nag jaar ci wàllu xam-xam moom noonu rek lay demee, faaw mu xaw a metti tuuti, su ko defee yëf yi door a mën a dugg. Naam. Kon loolu ci gàttal mooy ci wàllu xam-xam bi rek. Nasalullah salaamata wal afiya.
Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum, Cheikh Mourtada. Gannaaw ba ñu waxee sa expérience ci dund bi, ci jaar-jaar yi nga jaar yépp, ñuy jeexalee laaj bi ci lan ngay dénk ñi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen sunna bu raxul benn njaxas, ak ñi nga xam ne it nekkaguñu ci, yan dénkaane nga leen di dénk? Ahsanallahu ilaykum wa barakallahu fikum.
Alhamdulillah. Cheikh Abou Asma, li nga xam ne moom la ñuy mujjee ci dénkaane yi, suñu bopp lañ koy tàmbale, te muy yëg ne yow xamagoo dara. Fii nga jaar fépp ab tàmbali maay rekk la boo xam ne dalay dimbale ci yi ñëw nekk yu mag a mag yoo xam ne yu rëy la, yu gën a rëy la yéele sax nag, nga mën a xam nanga cay demee, mën a xam nanga koy doxale. Loolu lay tàmbale sama bopp di ko dénk ñëpp, xam ne xam-xam nekkul loo xam ne dafa am fu muy yem. Di ko imaam Ibnul Qayyim waxee ci Madaariju Saalikiin, xam-xam ñaari jéego la, ñaari tànk la. Soo tegee beneen tànk bi rek, li fekk bi ci des teg fekkante wut, defagoo dara. Ñoom ñaar dañoo war di fekkante, bu bii jàllee bee tege ca, bu bii jàllee bii tege ca, ba keroog ngay faatu rek. Waaye saa su bii jàllee bee deltu ginnaaw, xamal ne yaa ngi jëm ci ak càggante, moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko. Kon ñu fexe ba yëg ne ñun dañoo war a jàngi. Jàngi dañ ko war a def. Ñu baree bari ci ndaw ñi tey, sama bopp laa ko tàmbali, dañoo yëg ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom am nañ xam-xam fi mu ne, war nañoo wax ci masala yu nekk, war nañoo yëkkati seen kàddu ci artu lu xew, war na sa caa mën a wax. Moo fees dell ci réseaux sociaux yi, moo fees dell ci mbir yi. La ca gën a yéemeeti nag mooy yàq gi nga xam ne danga koy dégg ci seeni kàddu, mu bari lool ci seeni wax, ci ay yàq yoo xamee ne dangay xam ne kii ñàkk jàng moo ko yone. Kon faw ñu dellu ci suñuy borom yi xam-xam. Lii nag su ma koy wax, ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk yoon wi itam mooy yoonu siraatul mustaqim bu tege ci alquran ak sunna, faw ñuy dellu ci suñuy borom yi xam-xam ci lépp nag, ci lépp, ti bañ di diglu ñi bëgg a tàqale diggante àdduna ak diine. Lislaam lépp la boole yilif, diine ak àdduna la boole yilif, lépp lislaam moo koy lijjanti, lépp lislaam moo koy lijjanti.
Amul lenn loo xamee ne lislaam du mënu ko lijjanti. Beneen ba ca desaan mooy nañ wattandiku gàcceelante ci seen biir. Kenn ku ci nekk di wut luy gàcceel sa moroom, dañ ko wattandiku. Beneen ba nay wattandiku teeŋal ci wàllu diine, ba jàpp ne yow fii nga nekk nii ay yéefar la ñoom ñëpp, fi nga nekk nii kenn baaxu ci, fi nga nekk nii mënees ci jëflante kenn, fi nga nekk nii du biyaa boo xamee ne ab sunnit war na faa nekk. Loolu dee su ko jàpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat bi mu nekk Madina dëkk naag ak yéefar, bi muy nekk Makka dëkk naag ak yéefar, te taxul mu jóge fa. Madina fa amoon na ay yahud, Makka nekkoon na ay yéefar, maakoon na ay yéefar nekkoon na fa, ñu bala ñoo fa fees dell teewul daan dëkk ak ñoom. Kon teengal gu ëppal gi ci diine, ci wàllu diine, rawatina nag ci say mbokk, ba di leen dagg, ba di leen mere, di leen dëddu, di leen rëbb, loolu lu mat a wattandiku la. Moo xam dees ko, moo xam luñ daan def la ñu bàyyi ko, moo xam luñ warutoo, luñ nërtoon a def la, luñ defagul la, ñu fexe ba bañ caa dugg ba faww. Kon wattandiku ëppal ci diine. Wattandiku itam masala moo jàng rek ne dama koy jëfe fi saasa, mu neex dama koy jëfe, mu naqari dama koy jëfe, waaye di sàmmanteeg situation yi lu ci am solo la. Ci bërëb bi nga nekk, ci bërëb bi ngay dund, ci bërëb bi ngay dëkk. Waxuma nag yi nga xamee ne moom yu mënta ñàkk la ci diine, nga xam ne moom maanaam jëfe ko moom lu mënta ñàkk la, waaye yi nga xam ne moom ci ay manduba lay dugg, ci fii ñu sopp lay dugg, yooya nañuy fexe ba di xam nañuy xikma yi ñuy jëfandikoo ba mën koo jëfe te du indi benn lor. Ba may dénkaane waat mooy nañ fexe ba fonk suñuy ñaari waajur, nañuy fexe ba di leen defal, nañuy fexe bay jokk suñu mbokk. Suñu amee xew yi nga xamee ne dara bi daa bokk ca, ñu dem fa, ñu dem di ko teewe, di dem di ko teewe, di teewe seeni ngénte, seeni tour de famille, seeni céet, seeni xew-xew. Lépp loo xam ne xew-xew la boo xamee ne daal gis nga ne wàllu diine yoonam nekku ci, wàllu àdd rek la tege, wala diine jo, wala xew-xew boo xam ne diine ko santaane, del dem ca ñoom di leen jokk. Saa soo amee jot nga di leen jokk, di leen woo téléphone, bu dee ci WhatsApp bi ngay jokkanteeg ñoom. Say waajur nga di leen defal, di leen wekk foo toll, di sàkku seen ngërëm, di leen liggéeyal. Donte nag ay yéefar lañ sax la wax, waxuma la nag ñoo xam ne ay jullit lañ. Loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Beneen ba ca desaat ci li nga xamee ne si nii moo di ci li may dénkaate ahlu sunna wal jamaa mooy nañ fexe ba nag seen diine jàppoo ko ca dégej ya, seen sunna boo leen ci kenn tax a génn, du waajur, du mag, du nijaay, du bàjjan, du kenn. Sunna si nga jàpp xam ne lii la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, bu la ci kenn tax a génn. Loolu moom deesu ci masla, deesu ci masla. Kon la ma bëgg a wax moo di seen diine nañ koy pratiquer nam ware, waaye nag nañ fexe ba jàmm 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 am. Kon sa diine waxuma nag bàyyi lenn ci yi nga xamee ne yu sax la ngir bëgg a bégloo doomu aadama, waxuma loolu, loolu ay caaxaan la, loolu moom naa feq la. La ma bëgg a wax mooy sa diine na nga koy jëfe, foo dem jëfeel sa diine, waaye nag na nga xam ni nga koy jëfee, loolu la bëgg a wax. Xikma lu ci am solo la, ni ko Ibnul Qayyim waxe, fi'lu ma yanbaghi kama yanbaghi fi lwaqti alladi yanbaghi, def lu yell nam yelle te waxtu wam yelle, loolu moo di xikma. Jëfeel sa diine te jëfe ko fa nga ko war a jëfe, te jëfe ko na nga ko war a jëfe. Boo nekkee ci ñoo xamee ne bokku leen pas-pas, jëfeel sa diine, waaye nag na nga koy jëfee ak na nga koy pratiquer ci anam moom i tegee du bokk ak boo nekkee ñoo xamee ne yéen ñaar ñoo yéen a bokk benn pas-pas. Te itam nañuy fexe ba di laaya biir suñuy mbokk ñi nga xam ne dañoo bokk nekk ak ñoom, bokk ak ñoom ci wàllu deret, dañuy fexe bay laaya biir ak ñoom, ndax am na ci ñoo xam ne kat dañoo xamul dëgg rek, waaye buñ ko xamee topp ko. Buñ leen bàyyi ci ay caaxaan ñuy dund ci ay xuraafaat ak i neen ba di ci faatu. Waaye képp kuñ koo xamee ne si nii mën nañoo dimbali, mën nañoo fexe ba am fuñ jaar ak moom ba laaya biir ko, nañ ko laaya biir. Beneen ba ci desaat mooy nañ wattandiku réseaux sociaux yi, buñ ci xaabaaba ba ëpp bam ndax suñu diggante ak sàkku xam-xam. Ba ci desaat mooy nañ fonk suñuy jaamu Yàlla, nañuy fonk suñuy jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, rawatina qiyaamul layli, naafila guddi, woor Yàlla nga ca mën nga di ko def. Loolu daal buñ ci jàppee xëy na mën nañoo, Yàlla mën nañoo defal tawfiq. Léegi nga xam ne nag dafa gisagul sunna wala dafa nekk gur ci sunna, kooku la ma koy dénk rek mooy na ragal Yàlla te xam ne
Borom bi Yàlla subhaanahu wa taala toppaloowu ko ab sëriñ, toppaloowu ko ab waliyu, toppaloowu ko waajur, toppaloowu ko kenn. Kam ko toppaloo moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag terewut ko topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga topp ko, waaye toppoo ko dëggantaan de, sallallahu alayhi wa sallam ngay topp. Looloo tax bu fekkee dafa juyoog sunna, danga war a bàyyi, danga ko war a bàyyi te topp sunna. Ndax kat war nañoo watandiku bu baax a baax bañ a bokk ci ki nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam day wax ne wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad adallani an zikri ba'da iz jaa'ani wa kaana shaytaanu lil insaani xazula. Bis bi nga xam ne tooñkat bi dafay matt ay waaraamam, day matt ay yoxoom, ñaari yoxoom da koy matt, naan aka neexoon ma jàppe yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy sama xarit, maanaam mooy ma topp sunnaam. Tey tuskare maa tey, cey ay tuskare maa tey, aka neexoon waaye du ma jàppe diw sàngam muy ab xarit. Fulaanan rek la Yàlla wax, lam attaxis fulaanan. Kooku nakira fii siyaaqi nafi la tufiidul umum. Kum mën a doon, kum mën di doon, koo mën a jàppe rek diw diw, aka neexoon du ma ko jàppe ab xarit. Diw moomu nag ku ne mën na koo doon. Kooku day moom ak réeral ba topp ma alquran ak sunna. Seytaane nag moo cay jàpp. Seytaane moom mooy ngalaa miit ci doomu aadama rek, la ngaa miit ci moom fexe ba du jaar yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla wi. Kon nañu fexe ba jàppale suñu xol, jàppale suñuy xel, jàppale suñuy cëm, suñuy jëmm ak suñuy cër, fexe ba ragal Yàlla ci diine ji, xam ne diine ji ñépp ay jàmbur lañ ci, kenn sañut di ci feggoo loo xam ne yow yaa koy féetewoo ba ñeneen jullit ña sax duñ ca bokk. Lépp loo xamee ne ci diine ji dafa am ñu ko féetewoo, ñoom rekk di ko def, ñeneen ña bokkuñ ca, yeneen jullit ña sax xamuñu ko, loolu bokku ci diine ji. Loolu ab bind la boo xam ne maa ngi la koy jox yow mbokkum jullit mi, di ko jox sama bopp. Lépp loo xamee ne looy wéetoo la, nga xam ne yow rekk yaa koy def, seen moroomi jullit ya ca des xamuñu ko, sa moroomi jullit ya ca des xamuñu ko, wala sax duñ ko def, loolu bokku ci diine ji. Diine ji lépp luñ ciy def ñépp a koy defandoo. Mi ngi mel ne nodd tey, maa ngi ciy joxe misaal. Bu julli jox jotoon tey nga dégg fii ci Dakar gi ñuy nodd, boo demee ci yeneen réew yi da nga fay dégg ñuy nodd rek, su fekkee ñoo bokk wenn waxtu. Kon nodd moom ñépp ko bokk. Julli ni ki noonu, xaj Màkka ni ki noonu, asaka ni ki noonu, woor bu weeru koor ñëwee, boo jógee ci dëkk jullit bi ñuy woor, boo demaatee fee fekk fa fekk ñooñ ñuy woor. Kon li nga xam ne jullit ñi ñoo ko bokk di ko defandoo, foo dem gis gis fa ñu koy def, loolu na nga nañ fexe ba yem ca loola. Lii nag ki ma koy dénk mooy ki nga xamee ne Yàlla wanagu ko sunna wala nekkagul ci sunna. Lépp lu muy gis ci biir aw yoonam xam ne ñoom rek ñoo koy def, loolu bokk ci diine ja. Nit ñi nee na ci diine ji la bokk, bokku ca, ne ñu ne bokku ca itam bokku ca. Loolu mooy li may dénkaane. Beneen bi ca desaat mooy nañ fexe ba wattandiku ñi nga xam ne dañuy dëdduloo sunna ci ay yoon yu baree bari nag yuñ koy wax, comme ni ñu ko waxee woon ci biir waxtaan wi. Di la dëdduloo sunna, di la dëdduloo waa sunna, di wax ne ñii dañ laa bëgg a fàbbi, ñii dañ laa bëgg a nax, ñii dañ laa bëgg nga weddi, dangaa bëgg a nax, dañ laa bëgg a sànk. Ñooña nañ fexe, na nga fexe ba bu leen jox nopp. Ay shayatin lañ yoo xam ne ci nit ñi lañ bokk. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinni. Comme ni mu ko waxee, walaw annana nazzalna ilayhim al malaikata wa kallamahum al mawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qubulan ma kaanu liyuminu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhaluun. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinn yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghurura. Seytaan bi ni mu amee ci jinne yi noonu la amee ci nit ñi, ñoo xam ne wépp yoon woo mën a woo xam ne boo ko gisee mën nga cee jaare ba dugg sunna, foofu dañ koy sakk ci ay yu baree bari yuñ lay rafetalal. Beneen bi ca desaat mooy jullit bi xamal ne Yàlla rek, Yàlla rek moom nga war di bàyyi xel ci mbir mooy man di def. Du ma ne man lii samay maam ci la nekkoon, samay baay ci lañ nekkoon, samay mag ci laa leen fekk ñu nekk ci, samay doom, sama njaboot gépp, sama mbokk yépp ci lañu nekk, kon man ci lay nekk. Déedéet, loolu du nattukaay bi. Yàlla waxut fenn ci Alxuraan, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxut fenn ci sunna ci ne nit ki lay nattukaayam ci wàllu diine mooy lam fekk ak giiram nekk ca. Bal sax loolu léeg-léeg Yàlla daf koy ŋàññ léeg-léeg, bal loolu léeg Yàlla da koy ŋàññ nit ñi. Boo leen waxee, buñ leen waxee ne kaay leen ci li Yàlla wàccee ko yonentam, kaay leen topp Yàlla ko yonentam, boo leen wooyee ci loola lan la ñuy wax? Dañ naan ñun kat doy nañu sëkk liñ fekkoon suñuy maam ak suñuy baay nekk ci.
Yàlla mee na ndax seen baay sax bu nekkoon ci ak réer, ndax seytaane sax bu fekkoon da leen di woo yóbbu leen ci sawara, ndax kon sax dañ leen topp. Donte sax seen baay yooyu ci ak réer lañ nekkoon, donte seen baay yooyu amuñu xel sax, xamuñu woon fan lañ war a jaar, ba kon dañ leen di continuer di leen topp. Loolu nag wax dëgg Yàlla jaam bi daf ko war a wattandiku. Kon la mu war a def muy nattukaay bi mooy lii may jaamoo Yàlla mii, ndax fan la ko sallallahu alayhi wa sallam santaane. Képp koy dem ci moom di ko laaj ci sa diine, ne ko fii lii may def nii fan la ko yonent Yàllaa ko yonentam jàngale, mu lay indil waxi keneen ku dul Yàllaa ko yonentam, kooku bàyyi ko fa te topp sunna. Yi phénomène yii xew nii yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon na ko ci na ñëw, dana ñëw ci mujjug jamono, dana ñëw ci mujjug jamono. Ñu baree bari ñoo xam ne dañuy réeralaate, dañ leen teg ci kaw jàppaleen ay njiit ñuy réere, ñu réer ba noppi di réeralaate. Ñooñu nee na bu demee ba gis ko nañ topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Beneen ba ca desaat mooy danañ bàyyi parparloo. Man fii ma nekk nii rek fi lay xeexal, moom lay wooteel. Buñ wootee jëmee ci ngir, buñ wootee jëmee ci ay kuréel, buñ wootee jëmee ci suñuy askan, buñ woote jëmee ci suñuy parti, buñ woote jëmee ci suñu bopp, nañ woote jëmee ci Yàlla. Buñ parparloo, bu ñu sunna dikkalee nañ ko jël, bu ñu sunna dikkalee danañ ko jël. Borom bi dafa rëbb yahudi yi, juif yi, ngir sànni gañ sànni téere bi ci seen ginnaaw ak ginnaaw. Kon loolu lu ma ta watandiku la. Jullit bi wurta jaadu ci moom ci genn anam ñu naan ko nee na Yàlla nee na, yonent bi nee na, maanaam waaye sama sëriñ nee na nangam. Sa sëriñ mooy kan ba wax Yàllaa ko yonentam buñ taxawee ci kanamam ngay bàyyi wax Yàllaa ko yonentam di topp ay waxam? Bu ne ma ne mukk nag moom ay waxam du juyoog wax Yàllaa ko yonentam. Ginnaaw nee naa la Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga ne ma sama sëriñ nee na rek, kooku juyoo ga ma ngay ñëw, moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko. Kon lii mooy li nga xam ne moom laa bëggoon ma dénkaane, di sàkku suñu borom Yàlla ci Yàlla mu déggal ñu lépp loo xamee ne lu jublu ci kàddu yi ci suñu borom Yàlla la bàyyi ko, lépp lu ci dëng ci matadi ak manki ak ñàkk xam-xam ci la bàyyi ko. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wal muslimat. Subhanaka allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum wa jazakumullahu xayran. Cheikh Mourtada, Yàlla na la sunu borom fay gën jaa rafeti fay. Li ngi fi waxal tey daanaka ay mbind la yu ama am solo. Daanaka gën nañoo yeewuwaat, gën nañoo ximmalikuwaat, gën nañu jàppaat li nga xam ne moom mooy sunna. Ba ñu déggee sa jaar-jaar ci xam-xam, ba ñu déggee sa gisin ci xam-xam, ba ñu gisee sa gisin ci sunna, ba ñu waxee sa jaar-jaar, lépp daanaka dafa tegu ci xam-xam, alhamdulillah. Ak jafe-jafe sax yi nga am daanaka di góorgóorlu su diine, génn si jàkk ay jullit di la tooxal, daanaka loolu rek doy na mettit. Cheikh Mourtada, yal na la sunu borom dolli xam-xam, aar la, sàmm la, barkeel sa jubluwaay, yokku la xam-xam ba la nga séntu ci xam-xam, marxala boo bëgg yegg, Yàlla na sunu borom yeggal. Defal ko it mbooloom sàkkukatu xam-xam ak ña nga xam ne it yitte woon nañu xam-xam te it am ngànt, Yàlla na leen sunu borom defal. Cheikh Mourtada, kontaan nañu. Waxtu wii moo ñu njatt, waaye laaj yi bari woon na lool te it doyaluñu. Xam naa ne dig ñu dolli. Yàlla na ko sunu borom yombal ba ñu mën a amaat beneen jotaay boo xam ne day gën a yaatu. Innahu yasirun ala Allah. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Mbokk yi, kon lii lañ leen indiloon si jaar-jaaru sunnit bi, ànd ko ceeg Cheikh Mourtada. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Liñ fi dégg lépp Yàlla na nekk njariñ, Yàlla barkeelal ñu lépp ba ñu mun ko teewee ci beneen jotaay. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran wa ahsana ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaay boy, yaay boy, yaay boy, yaay boy, yaay boy. Fonkal sa yaay, màggalal sa yaay, jàppal sa yaay, toppatool sa yaay. Yaay booy, yaay, yaay booy bu mere Yàlla mer, yaay booy bu bege Yàlla bég. Kon nag yow fonkal sa yaay, màggalal sa yaay, jàppal sa yaay, toppatool sa yaay. Yaay booy yow, yaay booy yow, yaay booy yaay, yaay Yàlla ëmb, yaay Yàlla wasin, Yaa Yàlla ëmb, yaa Yàlla wasin, yaa Yàlla nampal, yaa Yàlla taxawu ba nga tol nii. Kon nag fonkal, fonkal sa yaay, màggalal sa yaay, toppatool sa yaay, jàppal sa yaay.